أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Sénégal, mbokki àdduna bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen woote ci woo boo xam ne si woote jàmm la, di bisub ñaan boo xam ne ña ngi ko jàpp alxames incha allahu taala le 30 novembre fii ci jumaay Sëriñ Modou Gueye unité 13. Ñii woo bépp jullit boo xam ne ma ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñu bokk fa teew 9 heures incha allahu taala, ñaanal suñu mbokki jullit yi nekk Palestine, te ngeen xam ne fan yi ña ngi dund lu méttee métti, te ay seeni mbokk yi di leen ko teg di waa Israël. Ñu fas yéene leen ñaanal ci ndigalal Sëriñ Abdou Aziz Touré, di ci woo bépp sëñ daara, waaye di ci woo képp koo xam ne ab jullit la, di wax ne bëgg nañu ñaanal fa Palestine, waaye ñaanal it bépp daara boo xam ne si ma ngi dund fii ci Sénégal mu am jàmm, waaye ñu ñaanal suñu réew mi nga xam ne moom lañ dëkkee, réew mi am jàmm, ndax xam ne Sénégal moo ngi dem ci élection la 2024 incha allahu taala. Ñaan Yàlla defal ñu ay élection yi mucc ayib yoo xam ne si dara du fi xew. Kon mbokk yi, ñoo ngi ñaan képp kuy ab jullit te dégg suñu woote bi, alxames 9 heures ñëw teew ci jumaa ji, jàng alquran, jàng ay sikrullah, def jégglu Yàlla, ñaanal suñu borom ba Palestine, ñaanal Sénégal, waaye ñaanal réew mi yépp incha allahu taala. Di wax ne képp ku ci bëgg lu gën a yaatu mën ngaa woote ci 77 642 00 20, 642 00 20. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.